Doomu aadama yi fi daje, mbokku pas-pasu diine yi fi daje, mbokku teraanga Yàlla yi fi daje, ñu ngi jël suñu loxo cofeel roof ko ci cofeelu ki tax ñu daje fi. Fekk ku nekk fi nga toog, jox la sa wàccuwaayu ngëneel, ñaanal la Yàlla foo mën a bokk, foo mën a jóge, noo mën a mel, yal na Yàlla defal la tawfiix, defal la taysiir, defal la najaa. Duñu guddal ci nuyoo bi ndax suñu ustaas Cheikh joxe na nuyoo yi ñu doyloo ko. Dañu wax ñu waxtaan ci la place de la femme dans la pensée de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy. Ku ko tudd rekk, li ngay jëkk am réflexion mooy nga xam ne place bi Seydi Mouhamadou Moustapha Sy penséem jox jigéen, bu ñu ko tegoon ci cercle, dëppale ko ak place bi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox jigéen, du ëpp du yées. Yàlla mi ñu sàkk moo ñu njëkk a sàkkal place te tabaxaguñu, mu gàll ñu responsabilité te liggéeyaguñu, mu évaluer ñu te jëfandikooguñu. Ñun ñépp dañu judd fekk fi Alxuraan, ñu ubbi suurat yi gis ci saar bu ñuy tudde suuratu Nisaa. Pourtant Yàlla bi muy woote de yaa ayyuhan naas la wax, ittaxu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa wattaxu llaha allazi tasaaluna bihi wal arxam inna Allaha kaana alaykum raxiba. Kon bu Yàlla fàkkul woon place, Sayyiduna Muhammad du ñëw fàkk place ba ki nga xam ne mooy suñu matricule ruux ñëw sàkk place. Bi Yàlla waxee ne bind naa nit, xalaat rekk taxañ jékki-jékki muy doomu aadama, doomu aadama boobu nekk benn lumb, ma jékki-jékki def ci lumb boobu utal ko jigéen. Parce que borom pensée bi ñuy waxtaane moo ñu wax ca atam ne ñi toog ba 8 mars ñuy feetal jigéen dañu tardé, parce que Yàlla ba muy feetal jigéen, jigéen taxawagul. Wan ko ne sama entreprise góor fonctionnaire la ci, jigéen actionnaire la ci. Moo tax suratu Nisaa lañu dégg te tudduñu suratu Rijal. Waaye mina rijal yi bari na ci Alxuraan parce que fonctionnaire lañ ci actionnaire u jigéen pour wan leen seen ligne de conduite. Mais li ñu jaaxal mooy bi mu ñu gàllee responsabilité boobu daf ñu évaluer, mais évaluation bi te liggéeyaguñu, dafa am ku dégg sox ba rekk daw. Wazkur fil kitaabi Maryam izin tabazat min ahliha makanan sharqiyya. Mooy symbole bépp jigéen ci kaw suuf, ndax mooy Ummu ummahatil muminin. Maryam moo fi jiit Khadija, moo fi jiit Aïcha, moo fi jiit Sayyidatuna Fatima, ndax moom lañu ubbi Alxuraanul Karim gis ko. Mais ligne de démarcation bi mu def moo tax Yàlla évaluer ko, sànni ko jigéeni jamono pour génération bu ñëw def ni Mariam, pour Yàlla mën leen a fay. Moo tax loo sonnewul doo ko jariñoo. Kon Mariam moomu mooy suñu symbole, ndax Yàlla ku ko lebal ker mu nëbb jant bi dootul tàng. Moo tax Mariama ba mu leblee ci ndigal, ci gëm boppam, ci personnalitéem, Yàlla may ko décoration boo xam ne ilal abadil abidin, ku jug beete Alxuraan jàng ko.
Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaxat bi kalimatillahi wa kitaabihi wa kaanat min alsalih min alxaanitin. Looloo ko ko may. Waaye li jara bàyyi xel mooy bi mu isolé woo, Yàlla daf ko jox doom te góor ñëwul. Waaye Yàlla wanoon jigéen ñi ñëw ci génération future bi que ne yéen laa jox grossesse, moo tax mu jox Mariam doom boobu. Mais penc tënk pencu Sénégal, pencu àdduna, bu fi jigéen indi woon doom te góor ñëwul, caaf xëm. Waaye Yàlla ku ko lebal ker, li may wax, mu fay la fu la neex fërëngu, mu ñëw rek dëjjee ko grossesse. Miimam di 40, raawam di 200, yaawam di 10, beneen miim di 40, muy 290 jours. Ku ci ëmb boobu si ne mucc. Waaye ba tey jigéen déggagul sox bi. Mais bi mu demaatee ba dégg ñu ne góor ak jigéen ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar, ci la na jóg jot na jël seen engagement wutu ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa leadership féminin foofu la juddoo, parce que jigéen ñu engagé wu, gëm seen bopp, gëm seen personnalité, ñoo ne yonent bi nag foog nga wax ñu, ndax dañu déggoon rek ngay woo jigéen, ngay woo góor, ñuy tudd doom, di jullee néew, di jiite ci jàkka ji, di def leneen ak leneen. Ñun nag yonent bi gestu saxaaba yi ne quelle éloquence. Waaye bi Yàlla xamee ne yonent bi mi ngi bëgg a dugg ci séduction femme, mu ne Jibril ne cëpp ne ko xanaa da nga leen fàtte, inna kaydakunna azim, lu ñu dugg mën nañ ci génne. Moo tax sa boroom nee na jaayanteel. Yaa ayyuhan nabi iza jaaka al mu'minaat. Pourtant mënoon na wax iza jaaka al muslimaat, waaye fekk ne gëmoon nañ. Waaye boroom pensée bi moo ñu wax ne muslimuun yi mooy ñi gëm Yàlla, waaye mu'minuun yi mooy ñi sérieux. Kon ñi sérieuse ñoo demoon ci yonent bi. Mu ne ko charte ko nag ci nan ala an la yushrikna billahi shay'an, bu ñu la juwaat leeg dara, ndax lu ne mën nañ ci dugg. Kon téyel boobu. Wala yasrix na, ndax booba sàcc dafa xewoon. Wala yazni na, bu ñu njaaloo. Wala yaxtul na awlaadahunna, bu ñu rey seen doom yu jigéen ñi, parce que jàpp nañ na gis doom bu jigéen jur ko gàcce la. Wala yaxtiina bi buxtaanin yaxtarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Comme seen baraj baraj dafa bëri, mën nañ indi la léegi lu ñu def seen diggante tànk ak seen diggante loxo. Wala yaxsinaka fi maxrufin, nañ la déggal. Su boobaa nag fa bàyyixunna. Mu ne ko yiñ jotoon a def nag, mu ne ko bu sa yoon ne wastaxfir lahunna, ndax inna Allaha kana afurun rahima. Waaye dangay gis ne Yàlla du bind alxuraanam bi pour bëri daa, te moom moo ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kiy mujj ñëw ci yonent yi. Kon comme dem na te génération dafay ñëw, il faut mu am ñu ko wuutu. Suñu ñoom imaam Samba Diop ñoo ñu jàngal ne al ulama warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoo fi wuutu yonent yi. Mais ban boroom xam-xam, ban yonent nga wuutu, si ñan lañ la yónnee ak ban programme nga yore? Ñu ne inna Allaha yabxasu fi raxsi kulli mi'ati sana ma yujaddida lahu diin. Yàlla nee na sama génération yiy ñëw si ay siècle, ci ay décennies, à chaque fois dinaa leen boole ku leen orienté ba jamono jooju koo koy doon seen yonant. Ñu dugg ci teeru Sénégal, ñëw ci continent africain, découvrir fi un natif de Tivaouane, taaliba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, un guide spirituel, un savant, un professeur, un régulateur mystique, un guide spirituel et responsable moral du Dahiratoul Moustarchidine wal Moustarchidaat, un chef de parti de l'unité et du rassemblement. Kooku la ñuy waxtaane penseem, naka la gise jigéen, mais du sori. Àdduna.
Na boo amee sa dëgg, togg ko ba mu ñor, nga yàq ko ci pénc te organisé woo ko, borom neen dina lëkkaloog seytaane togg li nga togg ba mu ñor, mu yàq ko ci pénc, caaxaan tas, dëgg réer, jigéen sanku. Moom mu xam ne li Ahmed Shawqi waxoon: wa izin nisaau nasharna fi ummiyatin radda an rijalu jahalatan wa xumula, mu ne du fi amee, ndax suñu bàyyee jigéen ñi ñu nàmp ci ay caaxaan, nàmp ci ay musiba, nee na góoru Yàlla jeex. Mu ne kon naa dabu mu créer un cadre, parce que fa lay yàkkee li mu toggal penc bi, un cadre universel, ñépp xaj ci, un cadre multidimensionnel, lu nekk xaj ci, un cadre boo xam ne mystique et professionnel. Ñu ne ko koo fa dugal? Mu ne cadre boo gis foog nga utal ko vitrine. Te comme jigéen balaa muy taxaw personnalité am ñoŋ, dictionnaire yépp ku dem fekk fi le mot personnalité, waaye bi personnalité duufee, Seydou Mouhamadou Moustapha Sy moo ko génne. Mu ne benn bés bu ñuy feetal jigéen tekkiwul dara, waaye at boo jël jigéen dugal ko ci laboratoire, mu génnee mat Yàlla jaam. Ndax ba mu yooree ratoom ci péncum lëndëm, dafa xëy gis weñ bu ñuul, te weñ bu ñuul boobu dafa laajte, ñu ne ko mooy ki nga xam ne nisful mujtamix, al mar'atu hiya nisful mustamix wa hiya allati turabba a nisfal baa'i. Kon kay 100% femme la, parce que ku judd di buur ñu ne kuy sa yaay, ku judd di wàllu ñu ne kuy sa yaay, ku judd di xutb ñu ne kuy sa yaay. Kon bravo aux femmes. Waaye Seydi Mouhamadou Moustapha Sy li mu jëkk def mooy dugal weñ bu ñuul boobu ci mbàndum diine, jigéen di dund ci keppaaru yonent bi, nga xam ne tey moo ñu def libération totale. Ana ñi nga xamante ne nii soo jugaan di jaamu Yàlla ñu ne la dangay gàtt fan? Ana ñi nga xamante ne nii soo jugaan jël sa kaamilu Alxuraan teg ko sa bibliothèque di ko raay di fomp poussière? Sëriñ Moustapha ne du fi amee. Na jigéen bu nekk jël mbuusu yóbbalam, te mooy balaa muy génn këram mu jàng maata yassara min Alxuraan. Na jigéen jël spiritualité ba góor mi nga xam ne moom lañ ko wax ne wa wal yurja lil atfaali kamaalun iza tadaaxu xat yu naaxisa. Naka la kiy nàmpal manqué di nàmpal ku mat? Mu ne kon na mat, ndax nag Gandhi moo ñu waxoon ne appeler la femme le sexe faible est une diffamation et une injustice de l'homme envers la femme. Si l'on parle de force, la force brutale, certes l'homme est plus fort que la femme. Mais si l'on parle de force morale, la femme est très supérieure à l'homme. Mu ne qui peut faire appel au cœur des hommes avec plus d'efficacité que la femme? Serigne Moustapha ne kon naa jug naa jàngal jigéen mu rehaussé personnalité ba mat Yàlla jaam, defal ko tahaaratu ruux ba buy julli sax wala mu am ngànt sax dina jàpp ànd ak moom. Ba ñi fi toog tey, ku mu yar ak ku mu yarul, ndax ñi mu yar ñëpp ku ñu dendel maas ko. Booy togg da ngay rëkkee ixrab, di togg di rëkkee alam nashra, mu jàngal la spirituellement ba jàngal la ni ngay nàmpalee doom, ndax dabu waxal yur jàllil atfaali kamaalun Isa tadaaxu xatun naaxisat. Waaye boo duggee ci péncum olof, liñ lay jëkk wax mooy diine ji taluñu ko ndax bajji bajji jamono. Mu ne xanaa tey ana ki nekkoon ci empire boo xam ne ki fa nekkoon ay gàddam kenn xamul nu ñu toll, armeem kenn xamul nu mu toll, bravoure am kenn xamul nu mu toll, njàmbaaram kenn xamul nu mu toll, waaye caay-caayam kenn xamul nu mu toll. Pourtant jigéen na fa yëkki drapeau l'islam. Wa daraballaahu masalan lillazina amanu imraata Firawna is xaalat rabbi ibni li indaka baytan fil janna wa najjini min Firawna wa xamalihi wa najjini min alxawmi zalimin. Te booba marché HLM xewul, Sandaga xewul, zinata dunya xewul, parce que fekk na yonent bi Yàlla waxoon ko démb ca ay ummuhaatam ne ko woo leen de kulli azwaajika in kuntunna turidna alxayaata dunya wa zinataha fatahalayna umattixkunna wa usarrixkunna saraxan jamila. Waaye wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daaral axirata fa inna Allaha axadda lil muxsanaati minkunna ajran azima.
Kon ñëwoon démb ñoo fi nekk ba tey. Mu dugal spiritualité ba la pensée de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy a fécondé des femmes spirituellement fortes. Dugal ñu ci intégration de la femme à la vie mystique. Te vie mystique bi du kurus, vie mystique bi du dugg ci jàkk yi, vie mystique bi du leneen. Vie mystique bi mi ngi ci suñu diggante ak suñu ay borom kër. Nga xam ne sëyoo ak borom kër, yaa ngi sëy ak doom bi nga war a jur. Bu ëllëgee ñu ne bâche bi ku muy xaar, ñu ne diw, jigéen a ko liggéey. Waaye nee na boo gëmee Yàlla te amoo xel doo dem. Mu ne kon bàyyi ma dugalaat la ci mbàndum intellectualité. Am na ku ne talu ko ndax doom yi, ndax njaboot gi, ndax responsabilité. Mu ne ko xanaa tey, ndax am na ku ko taloon démb ci keppaaru yonent bi te fa la gënoon dansé. Mu mokkal 2210 xadis, tegal ñu ko ci kaw taabal ji. Yàlla jox ko martaba boo xamante ne maa raaytu axlamu bil quran wala bi fiqhin wala bi tibbin wala bi shihrin min Aïcha. Yonent bi def scénario ci digganteem ak Sayyidatuna Fatima. Su fekkee Sayyidatuna Fatima muy nelaw, mu ne ko pëkk-pëkk, nañ ko yee. Bu fekkee Sayyidatuna Aïcha muy nelaw, mu ne lalal leen ko darab yi, tëjal leen ko rideau yi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne moom intellectuel la. Intellectuel day soxla repos, te bu reposé wul, bu jógee du am plume alerte. Kon nañ ko bàyyi mu reposé. Te nag sax moom la jox martaba xuzi nisfa diinakum min hazihi umayra. Kon boo jàngul doo mat personnalité. Mu ne kon la pensée de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy a fécondé des femmes intellectuellement bien formées. Waaye gëmal Yàlla, amal lu nekk sa bopp, ndax l'ignorance n'est pas forcément absence de culture, mais les éléments d'une culture dont on ne se sert plus sont aussi un signe inquiétant de l'ignorance. Mu ne jàng leen waaye, ndax ku ngeen dajal maas ko. Waaye jàng bu ba jeexal téere yi, jaamu Yàlla bu àndul ak jikko doo dem. Mu ne kon da ngeen di dem jëli ji aaya jaayante ba si ala an laa yushrikna billahi shay'an, bu leen bokkaale Yàlla ak dara. Taxaw fa. Bokkaale Yàlla bu njëkk ba Yàlla la, mais bokkaale Yàlla bu tey bi système la. Kon nag ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah, bu raafal sa personnalité. Wa iqaami salaa, nekkal si sa principe. Wa ita iz zaka, ni nga ko collaborer, bu kenn mer ndax ñàkk. Wa sawmu ramadan, bul def grève de faim. Wa hajjul bayt, bul xeeb murit, bul xeeb laayeen, bul xeeb catholique, bul xeeb keneen, ndax ñoo ñëpp si hajjul bayt lañ bokk. Kon la pensée de Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha a fécondé des femmes moralement valables. Waaye toogal ci kër gi doo jariñ kenn. Mu ne ko kon nu may def? Mu ne ko génnal. Fu ma jëm? Mu ne ko formé wu nga ba pare, enraciné wul, mais defal ouverture, parce que Yàlla bi mu naan yaa ayyuhan naas pour ñëpp la woon. Te naasi boobu yow yaay première collaboratrice am sur terre, parce que naasuut ya yaa leen di jur. Mu ne ko kon génnal. Mu ne ko fu ma jëm? Mu ne ko la femme moustarchida face à ses sœurs marginalisées. Mu ne ko fu ma leen di jëli jee? Sa prison ba. Serigne Moustapha moo dagg aada tànku njëkke ci Sénégal. Mooy ñi fi toog ñëpp kenn dootu fi joxe tànku njëkke, parce que am nga njëkke bu ñu dugal ca biir prison ba, nga dem si dàkkantalu wa yutximuna taxaama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, te jigéen du palaasam. Mu ne kon fekk ko prison ba, mën na am sax deful dara, waaye dafa bokk ci destin wam, waaye xamal ko ne nattu la, te nattu dafay jeex. Waaye rus naa rendi sama tabaski di jël ndawal di ko joxi njëkkee di ko neexal, te nga ne fi te warul nga fekk ngay wàjjal say doom. Kon kii moo mën a sagal njaboot. Mu ne ko fekk ko sa hôpitaux ba, xamal ko ne feebar bi ko Yàlla jox du nattu, accompagnement la rek bu koy gunge ci dundam pour bu jógee nekk koo xamante ne éducatrice hors pair la. Mu ne waaye nag fekk ko ca mbedd ma, parce que am na koo xam ne bu ma jotoon si moom si bi may jot si yow, yéen ñaar yéenay nokk yéenay nekk noo yaxmuruna bil maxruf wa yanhawna anil munkar. Kon utilité bi foofu la nekk. Serigne Moustapha génn vitrine teg ko ci pénc, formé ay jigéen ñu bari, waaye ñu rassemblé wu ci benn femme. Mooy dafa former ay femmes polyvalentes. Soo leen woowee ci diina ñu wuyu la, nga woo leen ci économie ñu tegal la ay marraine, parce que lu nekk rek am na ku mu la joxoñ. Ndax dañu wax ne tantu diina yi woon démb ñoo fi nekk ba tey, waaye leen wute yu démb ya mooy ñi nekkoon démb dañ doon ëppalante yiw ak mbaax.
Waaye tant dina tey ñi fi nekk dañuy ëppalante sañse. Mu ne beauté jarul jaay, le charme est trompeur, la beauté est passagère, seule une femme dotée de vertu est digne d'éloge. Mu ne kon delluwaat leen ci seen jikko, ngeen ràngoo collier de valeur. Ñu ne ko nu ñu koy defee? Mu ne dafa am seen maam boo xamante ne am na baat boo xam ne kooku mës a woowe ci année yi mujj yi, ñu ne teg nga ma màgget. Koo ne soxna si, mu xoolaat boppam, xool na dafa màgget. Waaye léegi koo ne soxna si, grâce à la pensée de Seydi Cheikh Mouhamadou Moustapha Sy, mu rehaussé boppam, ndax c'est un vocable qui sert de qualificatif pour désigner une femme vertueuse. Attribuer ce titre à une femme revient à lui attribuer un collier de valeur qu'elle doit monter pièce par pièce, quelle que soit son appartenance. Kon valeuru Seydi Mouhamadou Moustapha Sy xamul mustarshida. Ki mu xam mooy jigéen bi taxaw ne ana muslima, ana mustarshida, tayyibatun tahiratun, kooku lay wër. Waaye dala tegal repère, parce que daf ne la démb ñi nga xam ne ñoo bëgg a nekk économiste te taluñu jaamu Yàlla. Mu ne ko am na ku la gënoon mën a jaamu Yàlla te góor ñu ne moo leen embauché ba embauché yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko kan la? Mu ne ko xanaa Khadija. Dund na ci keppaaru yonent bi, embauché ko moom bay embauché ay rijal. Waaye Yàlla ku ko lebal ker mu fay la. Moo tax bu Khadija gestoo rek gis yonent bi takkal ka raaya naa ko amanat bii is kafara nin naas wa saddaxat nii is kazaba nin naas wa waasat nii bi maaliha is xarama nin naas. Te sax li gën a neex nag muy doom si yow laa ko amee. Yaa ma dëggal, yaa ma sagal, yaa ma jox njàmbaar, yaa ma yëkkati. Jigéen bu ko am ci borom kër wàcc nga. Mu gestu ne ah, am na lu des, ndax am na koo xam ne jàpp na ne démb sànku na. Mu ne ko da nga juum, ndax xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islam. Doo dem xooli Rabia, bu dee fecc moo la ko dàqoon, bu dee solu rafet moo la ko dàqoon, bu dee góor ñi di ko rang moo la ko dàqoon. Waaye dafa jékki-jékki gédd yépp, gestu ne Yàlla uhibbuka xubbayni xubbal hawa wa xubbun anta ahlun li zaak. Mu ne xool leen kooku. Ñu ne ko mais am na ku gën a jege? Mu ne kan? Mu ne xanaa Fatima. Da nga bëgg sellal, moom sellal moo taxoon du nelaw, ndax ala bi zikrillah tatma'innal xulub. Moo tax sellal la dëjee boppam. Moo tax nag Yàlla may ko moom it yonent bi di ko wax Fatimatu bidaxatun minni, fa man axdabaha faxat axdabani wa man axdabani faxat axdaballah. Ku ko am si sa baay wàcc nga. Mais largesse su Serigne Mouhamadou Moustapha Sy moo tax cheikh bi ñu ñoom imam di tëggal programme jëkke si kër borom diine yi. Bu ñu toogoon ci keppaaru cheikh ne cheikh rek la ñuy jàng ak ñi mu jur, duñu xam njàmbaaru soxna yaayu maam borom Tuuba, duñu xam njàmbaaram maam Jaara, duñu ko xam. Te moom moo ñu jàngal kuy maam Jaara. Ndax keroog ba ko aawaam woowee ci biir kër gi ne ko nañ jaayante, daf ne ko man de, man aawa bi li may jaayante mooy ma jural sang bu tedd bii jant. Maam Jaara ne ko baal ba suba ma tontu la. Bi mu xëyee dugg ci biir kaamilu alxuraanam, gis aaya buy wax maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaataman nabiin, mu jooy ñëw ne aawa bi damaa am tristesse. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa xool ci alxuraan bi, bëggoon na jural sang bi yonent, ñu ne ma yonent jeex na, waaye xanaa ma jàpp rek jur asamaan. Moo tax mu neex mu naqadi Bàmba fépp. Waaye jigéen na ko jur. Yàlla magasin mi du jeex, jigéen na leen jur. Ana maam Kumba Ndooy, ku mu jur? Li mu jur jigéen na ko jur. Ana maam Asu Jànxa, ku mu jur? Ki ñuy tàntal jigéen na ko jur. Mu ne jàngaleen diine yooyu, jàngaleen kër yooyu, ndax ahlul bayti lañ. Waaye ñëwal nag si fi nga bokk. Mu ne la geddal noblesse, parce que am na loo xam ne soo ko geddul doo ko am. Mu ne ko lu may gedd? Mu ne xoolal maam Roxay Njaay ci noblesse saint-louisienne, ci taranga saint-louisienne, ci bëggu xam-xamu saint-louisienne, ci bëgg jaayu saint-louisienne, mu jëndee ko tukulóor bu gàtt boobu. Waaye Yàlla du jum du juwaat le. Magasin yi du ko tëj, ku ko lebal kër mu fay la guddi ne jant bi demal tëddi. Mu ne ko moo tax maam Roqay Njaay réccu ko, ndax jur na koo xam ne wadumta amiral xaq wa siddiqi wal wafa rafiqan bi biidil ardi turran wa suujiha. Kookoo toog si keppaaru Tiwaawoon rek di jaayu, Naan atadxul xilaafatu munxaadatan ilayhi tujarriru azyalaha falam takku taxbalu illa lahu te walam yakku yaxbalu illa laha te walaw raamaha ayruhu fil wara la zulzilatil ardu zilzalaha. Kooku jigéen a ko jur, moo tax ku dogu Yàlla daggal la. Waaye maam asukan ñëw rek feelu ko ne ko su ma doon am wujj, duma am wujj bu may xaxar, ki may xaxaranteel day nekk koo xamante ne nii sang sang lay jur. Kon naa teg sama bët ci maam Roqay Njaay, fi mu jaar ba jur ku ñuy coow, ba jur ku naan man xilaafa moo firi ay mbiccam tiim di naaw. Ma toog si fi ma toog, xilaafa ñëw ba ci man solal ma burdam, mu ne pourtant su ko deful woon rek tremblement de terre am, parce que gëm na boppam. Kon yaminuka laa ansa yaminaka daa iman abal fadli maali xayru zikrika min zikrin. Maam asukan ne dooma ko dàq. Mu toog ci pencum Tiwaawan bii ñu nekk, mag ñi fi dëkk ñu ngi nii, ñu ne bi mu fi toogee ba léegi jigéen jëlul ndabu fay, ndax soo ko naree jël moo xëccal ne la moo ne Babacar amul dépense, dama ko muñ. Waaye muñam boobu tam jëloon na ko l'éminent penseur, l'énigme du ciel, l'énigme du ciel, le marabout qui a répondu à toutes les questions de la vie, les questions d'hier, d'aujourd'hui et de demain. Ba barka Dembo Ndiaye en 1983 la fi wax virus yi faagaagal, ñu foog ne day nelaw. Kon kooku jigéen na ko jur, te ki ko jur biddantiwul. Waaye silsila bi dafa am aawa, am ñaareel, am na sax ñetteel. Waaye dañu am ñetteel boo xam ne nag bi mu ñëwee dana rëmm toog, jël lekkatu muñ rek teg ko ci diggu bopp, diggu boppam, naan naa ko fi xaar ndax Yàlla moo ne muñ moo koy fayal boppam. Kon banallaahu lil axyaari baytan samaauhu humumun wa xiitaanuhu ahzan wa xaala lahum inna miftaaxa baabikum as-sabru. Muñu soxna su fi dem moo fi indi miraatu zaman. Moo fi indi tabibu nafs, moo fi indi ki nga xam ne moo ñu defal isra ruuxi, moo fi indi ki nga xam ne moo am nuurun ala nuur. Te nag bu Sénégal fayee naar bi xoromam, dinañ xam ne law lam yalu fii fadaa il kaw ni talaatuhu tabxal bariyati fi salmaa iyallaahu. Kooku penseem moo génn ay femmes spirituellement fortes, kooku penseem moo génn ay femmes intellectuellement bien formées, kooku penseem moo génn ay femmes moralement valables, kooku penseem moo génn ay femmes socialement utiles. Waaye dañ leen wax ne nag bu leen tiitaru, parce que dañ leen wax pour ngeen maas. Kon jàll leen ci tarixu yoon, te ku ngeen rombal maas ko caxu valeur, waaye ànd leen àndu ngëneel, ndax yonent bi loolu ko mayoon réussite. Kon muhammadun rasulullah wallazina mahahu ashiddaau ala alkuffar ruxamaau baynahum taraahum rukkahan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana siimaahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi l injil ka zarxin axraja satxahu fa azarahu fastaxlaza fastawa ala suuxihi yuxjibu zurra li yaxza bihum alkuffar. Waaye nag waxadallahu lazina amanu wa amilu salihat minhum maxfiratan wa ajran azima. Mu ne dem leen rek ci yonent bi ànde woon ak ay gaayam. Mais nag bu njëkk ba ashiddaaw alal kuffaar nit la woon, mais bii paas ci Sénégal gi ñu toll système la. Kon bëri leen ak tendance yi, jël vertu yi doo ko seen kaw pour ngeen nekk ay femmes digne de ce nom. Mu ne nag ruxamaa baynahum, xool leen seen biir, bu leen xeeb sœur, bu leen xeeb frère, ndeyala leen te leen seen biir, tuddante leen doom, parce que loolu mooy indi al yawma uzillukum yawma la zilla ila zilli. Mu ne nag rukkaxan ñu ngay dem seen guddi àjjuma ya di ballamtikoo leeru taysiir, jëndee ko sabar ya, sujjadan ñu ngay dem ca xadratul jumaa ya di ilaahi di bàkk Yàlla pour mat Yàlla jaam. Seen tuuñu si ku leen fay.
Raxmaanu Yàlla rek lañ ci séentu, te nag kenn du leen xàmmee, ndax wa ibaadu rahmaana allazina yamshuna alal ardi hawnan wa iza xaadabahumul jaahiluuna xaalu salaama. Kon atmim lana nuurana waxfir jaraimana taxdi xawaijana yaa waasi xarraxami. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.